Ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Victor Hugo, président de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey, palais ba xaw naa yàgg tuuti. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82 000, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaral ba xam kii woote ba ko jot président de la République, ko kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Man de lii bu ma ko teeloon a xam dinaa ko wax président de, ndax lii moom macha Allah dafa waroon a def Sénégal gépp gépp gépp.
Ay Papa Loum la cay fu ma jëmati, fàtte naan teel a àjjuma.
Ay arrondissement.
Man àjjuma danay décrocher téléphone bi teg ko fële mu bañ a sonné.
Sénégal gépp la waroon defi ay arrondissement.
Allo, Ma ne wuy ba, allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam, maa ngi lay dégg de.
Président di wax dëgg Yàlla, lii de dana ci jóg moom, dëkk bi mu wax ci moom ndax.
Allo.
Cas communautaire yi Mi ngi bëgg a jëlaañoo te loolu wax dëgg Yàlla bu tasee ci réew mi, loolu baaxul.
Allo. Allo. Allo, Papa Loum.
Nan fonk mesures barrières yi. Nan fonk mesures barrières.
Pape Loum.
Salaamaaleykum.
Pape Loum.
Allo, Standers.
Mani maa ngi lay dégg bu baax, dama ni Papa Loum.
Waaw, nga ni waaw.
Ñaanoon naa la fi ngir Yàlla nga bàyyi woote àjjuma bi.
Nga ni.
Dafa am ñuy soxla téléphone bi te yow boo duggee doo dégg ba pare bëgg téléphone. Qu'est-ce que c'est ça?
Nga ni lan? Nga ni ñaanoon nga ma.
Nga bañ a wooteeti.
Ma bañ a.
Wooteeti téléphone.
Nga ni ma bañ a.
Wooteeti téléphone.
Eh waay, ça veut dire que ma ñaanoon naa la nga bañ a seetaanati télé. Léegi yow bu ma jëndee sama télé def ko ci sama saal, aw ma droit seetaan ko.
Man léegi wuy ma, lan moo waral sa woote?
Dama laa laaj, bu ma jëndee télé teg ko ci sama saal, aw ma droit seetaan ko.
Ma ne bu la neexee sax dugg ci télé bi.
Nga ni bu la neexee.
Dugg ci biir télé bi def sa bopp journal.
Dugg ci.
Biir télé bi defal sa bopp journal.
Ma dugg ci biir télé bi. Standard yaa nekk, barke Sëriñ Bamba mi fa yaakaar yaa nekk télé danaa ci dugg.
Ma ni wuyu ma.
Lii di ma rey ma ni.
Wuyu ma, dama ni.
Dama ni dafa am lu am solo lu ma bëgg a wax président, loo xam ni dana jëriñ réew mi, dana jëriñ dëkk bi. Day tega maa déglu Standard.
Ma ni yow laay déglu de.
Ma ni dafa am lu ma bëgg a wax président.
Yow rek laay déglu. Sénégal it yow la ñuy déglu.
Wax naa ko ci Yàlla, nee naa la ba tàyyi noppay nit nga dëgër bopp. Demal fekkat yi di sa nopp yi te Yàlla tax. Ah, baax na. Dama ni cas communautaire yi, neel président allo.
Ma ni maa ngi lay dégg de, dama man damaa sonn ci wax ji, damay toog déglu.
Te kat du dégg ba pare, te boo ko waxee mu xuloog yow moom, loolu dong ko yàq. Ma ni neel président ni ko cas communautaire yi nga xam ni dafa commencé di yokku ci dëkk bi, léegi dëkk yi mu def commune na ko bàyyi te def loon ay arrondissement.
Mu ne lan?
Ma ni neel président.
Waaw.
Sénégal daa bari ay commune. Xam nga boo jëlee, dégg nga maam, ay 17 commune ak 20 commune ak 3 ak yooyu nga boole ko, commune yi bari.
Waaw.
Commune yi bu baree léegi cas communautaire da kay ñu ne ci commune yi lay dal, waaye boo nekkee ci arrondissement wala nga dem ci village du la dal. Man de maa ngi nii sama dëkku maam man.
Waaw, léegi nga bëgg a wax lan yow?
Man de maa ngi nii sama dëkku maam, ndeke cas communautaire ku dëkk ci commune rek lay dal ah.
Waaw, léegi nag yow laa wax, ma ni nga bëgg lan yow, nga bëgg lan?
Nga ni ma bëgg.
Léegi nga bëgg lan, ñu def dëkk bi ay arrondissement?
Waaw, ma ni président léegi Ndakaaru na ko def arrondissement de Dakar, jël Diourbel def ko arrondissement de Diourbel, jël Kaolack def arrondissement Kaolack, jël Louga def arrondissement Louga. Bu ko defee, bu fekkee dëkk yëpp def na ko arrondissement, léegi cas communautaire comme commune lay bañ kay, léegi cas communautaire dafiy daal di jeex.
Waaw, léegi bu ka arrondissement ñëwee nag?
Ah.
Bu ka arrondissement ñëwee.
Bu cas arrondissement Ñëwee.
ñëwee. Waaw.
Mu dindi arrondissement def dëkk yëpp ay village, mu def Dakar village, def Louga village, def Diourbel village, def Thiès village. Bu ko defee, bu du ko toppoo noonu, mbas mi dana fi jeex.
Waaw, léegi sa ba Papa Loum.
Nga ni.
Sa kàddu gu mujj lan la, sa dernier mot?
Nga ni sama.
Sa dernier mot.
Sama dernier.
Mot.
Muuru. Sama dernier muuru. Jigéen kay war a muuru, waaye góor gi ni léegi nooy muuroo.
Maanaam sa kàddu gu mujj, sa kàddu gu mujj, ndax damaa sonn.
Sama.
Kàddu gu mujj.
Sama kàddu.
Gu mujj.
Gu mujj.
Ngir Yàlla, ay waay waay waay.
Sama kàddu gu mujj daal mooy nee leen, neel président ni ko dëkk yëpp na ko def ay arrondissement. Bu ko defee cas communautaire jeex fi.
Bu ko defee kenn ku ne dellu ci la nga mënoon, dëkk bi ni béy, liggéey bi dooraat dëkk bi tam. Man de maa ngi nii sama dëkk maam Ndiaye Sa Touré toog gannaaw ci commune laa nekkoon te cas communautaire yi ci commune yi lay faral di dugg. Maa ngi nii ci sama dëkk maam man Ndiaye Sa Touré tëdd village la teg te cas village moom deesu ko dégg du am.
Ay ca kon Papa Loum.
Di làqatu ji laa man sama dëkk maam Sama suufas maam saa ngi nii.
Papa Loum. Papa Loum.
Leer leer nañ.
Ma ne yaa ngi may dégg.
Nga ni?
Ma ne nuyul ma kon waa arrondissement yi, dégg nga?
Nga ni nuyul ma?
Woon nuyul ma waa arrondissement yi.
Man nu may def bay nuyu waa commune bi, commune kay gannaaw cas communautaire da leen a xam lakkal kay ñoo xam ak seen commune. Man maa ngi sama dëkk maam, maa ngi sama suufas maam Ndiaye Sa Touré. Kuy corona sama yoon nekku ci.